Ma benn, aw ma ñaar.
Ba pare li nit ñi jaay, yow da nga koy maye barke Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Yow damaa bëgg nga déglu ma nag.
Ñëwal yaay.
Dama li may wax dafa am solo, bul ma dog, del wax waaw waaw rek.
Waaw waaw.
Waaw waaw rek laa soxla.
Waaw waaw, ñëwal yaay, ñëwal ci waaw waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man li Yàlla di may, Assane.
Waaw.
Sant naa ci Yàlla.
Dëgg la.
Ndax titre foncier yi aw ma ci benn, aw ma ci ñaar.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Loolu am na.
Place yi aw ma ci benn, aw ma ci ñaar.
Waaw.
Njaay mi maa ngi jaay.
Waaw.
Ci sant Yàlla, di julli ci yonent bi.
Waaw.
Di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di gërëm sama baay ju baax ji.
Waaw.
Xam naa ne nii ñu la gisee ci live bi moo tax ñu di la woo 24 heures, dama jaaxle sax. Ah, ci suba ba léegi mi ngi toog fii, woowoo leen mu toog ci naka la toogee ci live bi nag, mayatoo leen ko jàmm, di ko woo 24 heures. Yéen rek la leen ngeen arrêté. Bët bu rusul sax toj, man dama mujj sax jaaxle.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Assane?
Waaw.
May sant Yàlla.
Dëgg la.
Di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant sama baay ju baax ji.
Waaw.
Jàpp la jéeri, tubaarikàlla, macha Allah, loo ma waxoon rek dëgg la.
Waaw.
Nee na, nee nga ma Maam Ndiaye, ma ne la ah. Mu ne ma yaa siiw.
Dëgg la.
Da ngay dégg.
Dëgg la.
Loo booy jooy ngay dégg, booy bañ ngay dégg.
Waaw.
Ngay ree ngay bég, boo bañee dégg. Ma ne ko ah. Mu ne ma da ngay génn TikTok bi.
Dëgg la.
Waaye ñaar rek laa lay dénk. Mu ne ma ah. Mu ne ma buñ la wax dara ba fekk la ca.
Dëgg la.
Bul def luñ lay xeebee.
Dëgg la.
Sa dignité ak sa fulla ak sa fayda ak sa personnalité. Ma ne ko ah papa. Mu ne ma téye ko. Sama yaay ne ma Maam Ndiaye Savon. Ma ne ko ah. Mu ne ma barke Seydina Muhammad Rasulullah. Mu ne ma ah. Mu ne ma talatuma dara lu dul toog di la wér, di la ñaanal.
Dëgg la.
Di ngeen di bëgg ngeen ñaanalal ma sama yaay gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Man lu waay am rek, mu tuut ak mu bari.
Waaw.
Soo ca mënee téqat yóbbu sa baay màq, maa nga yóbbu sa yaay màq, def ko. Gis nga Assane, bi ma jëlee sama ndey ji yóbbu ko màq ba tey, barke Seydina Muhammad Rasulullah, lu ma doon am benn, ñeent laa koy am.
Dëgg la. Maa la wax loolu.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke.
Yaay seen baay.
Ndax xam nga lu tax? Man xale yi dama leen a raw ci benn côté, xam nga mooy lan?
Dëgg la.
Mooy fonk waajur.
Dëgg la.
Fi ñëpp a bëgg seen yaay.
Ku nekk sa waajur mooy sa gàllaaj.
Waaye fonk sama yaay, jox tatagal ko.
Dëgg la.
Sama yaay dama ne ko toogal, bul direct, bul xuloo, bul xeex.
Dëgg la.
Loo soxla ma def ko.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax? Mag bu ne lii lay ñaan Yàlla.
Waaw.
Dem ba am sa doom, sa doom di la teral. Te jamono ji loolu rek laa ko sant.
Dëgg la.
Te Assane, li may jooy mooy li ma yéex a yóbbu sama yaay.
Dëgg la.
Bu soobee Yàlla tax umra da ngay dem.
Dëgg la.
Màq màq chaque 3 mois. Loolu dama koo inscrit. Sama yaay chaque 3 mois day dem. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Dëgg la.
Bu dee li Yàlla mayoon mayewu ko. Parce que Allah ji Fàllu Mbàkke laa leen di jël. Amul 3 mois bu sama yaay di toog fii wala demul màq wala Dubaay. Bu demee màq, bu fa jógee jaar Dubaay tëdd noppal. Lii laa décidé.
Rek.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Assane, bi sama yaay demee màq ba ñëw.
Maa la wax loolu.
Man dama sentir lu gën a Lu dama sentir sa Yàlla gën ma teral.
bari ci yow. Dëgg la.
Xale yi, maag yéen ñooy wax. Teral leen seen waajur yi.
Dëgg la.
Nit bul tiit, bul ragal. Gàllaaj bi gën a rëy ci àddina mooy teral sa ndey. Sëñ bu la joxee gàllaaj mbaa mu jox la téere, jëlal ma téere bi nga sànni ne le dem sàqu sa ngërëmu ndey, sàqu sa ngërëmu baay.
Dëgg la. Dëgg la.
Man de barke Seydina Muhammad Rasulullah, bi ma jëlee sama yaay ji yóbbu ko mu umra ji ba tey, su ma doon liggéey benn, su ma doon am benn, léegi dañ Yàlla daf ma koo gën a multiplier.
Dëgg la. Da koo doublé.
Man su ma neexee ni carrément, amul kuy jaay ci àdduna ku ma gën a jaay.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi gërëm Yàlla, maa ngi sant samay ñaari waajur.
Dëgg la.
Muy waxtu yi di juróom.
Dëgg la.
Amul bis boo xam ne rek damay tëdd te duma ko julli. Di ci gërëm Yàlla bu baax, di ci sant Yàlla.
Dëgg la.
Xanaa xamoo Yàlla bu la bëggee dëgg-dëgg dalay teg ay natt.
Dëgg la.
Gis nga Yàlla bu la bëggee dëgg dalay teg ay natt. Yàlla bu la bëggee dëgg. Waaw waaw, Mamar Ndiaye, Mamar Ndiaye sama waa ji.
Waaw waaw, saison 2 baa ngi toj de.
Mamar Ndiaye, Mamar Ndiaye, yow boo demandé ma jël la. Mamar Ndiaye demandé.
Saison 2 baa ngi toj.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, gis nga ragal yëpp Yàlla la.
Dëgg la.
Barke Alxuraanu Karim. Da baax li may jaay jamono ji musuma ko jaay bi ma juddoo ba tey. Man jamono ji laa gën a jaay.
Fan yii de fii ngi toj.
Jamono ji laa gën a jaay. Jamono ji laa gën a am xaalis.
Dëgg la.
Jamono ji laa gën a sant Yàlla. Jamono ji laa gën a jege sunu borom.
Dëgg la.
Jamono ji laa gën a reer. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di gërëm Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Gis nga nit boo jugee ni carrément ni yow da nga koy daaneel, te Yàlla sunu borom soobu ko. Eh, takkal sa fit. Fii Yàllaa fi ne.
Yàlla doo gërëm nit.
Fii Yàllaa fi ne. Gis nga nu mu tuddati Daa woy woy bu am solo ne nit bu la tëkkoo nga tiit.
Nga tiit.
Gëmatoo Yàlla.
Dëgg la.
Man Maam Ndiaye gëm naa loolu. Man jamono ji laa gën a jaay, jamono ji laa gën a am xaalis, jamono ji barke Seydina Mohamed bu ma jaay ba def sa sama kees. Man damay tudd Yàlla de barke dem damaa jékki-jékki saay rek di jooy, di sama rongoñ yi di sotti te xaw ma lu may jooyloo.
Xanaa sa xol bu rafet.
Parce que damaa xam ni man Maam Ndiaye Savon bu dee Yàlla xol rek lay fay.
Dëgg la.
Te ma baax loolu. Man sama nit baax a baax a baax ba lu ma naqari sama àdduna rek baax a ma ko yóbbee.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad dama ko waat. Ma nekk siin.
Dëgg la.
Acharnement bi bari.
Dëgg la.
Saaga yi bari.
Dëgg la.
Wax ji bari. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari.
Dëgg la.
Ma jàpp ba set ne Yàlla bu dee doomu yoon laa, sama yaay jur ma ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad, Yàlla nga ma fay sama xol. Ne ko bu dee nit ku bon laa, Yàlla nga ma weer ba àdduna bépp jug taxaw. Waaye bu dee ku baax laa, Yàlla nga ma teral.
Dëgg la.
Ci loolu laa toll.
Maa la wax lool de.
Man dama sant Yàlla, sant samay ñaari waajur.
Dëgg la.
Xullootuma, rayanteetuma, xeexuma.
Jaru ko.
Parce que li nit ñi di wut, Yàlla teralee na ma ko.
Dëgg la de.
Muy public, doomu aadama yi, mag ñi may ñaanal te xamuma leen.
Dëgg la. Dëgg la, ñëpp lay ñaanal.
Man démb damaa yendoo jooy. Mamar Ndiaye sama waa ji, démb damaa yendoo jooy. Man ñu bari yàgg nañ ma fekk fii di ma wax naa Maam Ndiaye dañ laa bëgg, dañ laa def lii, dañ laa def lii, te musuma tuuse.
Déedéet.
Musuma tuuse. Barki Seydina Mouhamed. Mais imaginel démb, il faut ma wax ko, su ma ko waxul su du ma mën a nekk, du ma mën a nekk. Dama leen wax démb damaa yendoo jooy, damaa jooy ba mënatuma, ba 18 heures ba ñu noddu timis, damaa jooy ba sama kanam gi sadd.
Bilaay.
Ma yeewu ñëw sama place, ñu def kees, ma daal di dem sama usine, dem jàmb ji. Yaay logement moo ma jooyloo.
Dëgg la.
Yaay logement damaa gaare sama oto. Barke Seydina Mohamed, li ma dal démb musuma dal ci àddina. Man li ma dal démb musuma dal Assane ci àddina.
Dëgg la.
Yaay logement damaa wàcc. Dafa am dëj. Doom ci sidit la.
Dëgg la.
Te tey saan ka xaw sa cat sa caat tey mu génn àddina, dafa metti.
Dafa metti de.
Maire bi naka laa génn gaaree sama oto ci buntu kër gi rek, maire bi daa di génn di gunge gan. Gis nga maire bi, bi ma gisee daf maa kott, daf maa kott ba wow koŋ.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, daf maa kott, kott na ma 2 heures de temps. Bi ma kottee, man damaa am lu ma sentir. Ndakate logement baaxam gi nit gis nga moo tax ñu ne lu waay doon mu dëgër.
Dëgg la.
Baaxam ci yaayam la ko jëlee. Ndax logement buy wax ak yow day mel ni dalaa ragal.
Dëgg la.
Suy jëfanteeg yow daa mel ni dalaa ragal.
Dëgg la.
Suy séq ak yow day mel ni dalaa ragal. Parce que man noonu laa mel, mais man gaaw ma dugg doomu aadama.
Dëgg la.
Man dama gis nga ni ngeen ma gisee, dama bëri wax, dama bëri ay problème, mais gaaw ma dugg doomu aadama parce que dama ragal. Man dama ragal.
Waaye loo wax Njariñ la, loo wax njariñ la.
Yaayam bi ma kottee ma dugg ci biir.
Dëgg la.
Mère bi xoolal sama wet la toog, téye sama loxo.
Dëgg la.
Mère bi day wax di jooy, di fomp musuwaar, di wax di jooy, di fomp musuwaar, di wax di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, ba doomi ñëw toog ci wetam di ko jox ndox mu naan.
Dëgg la.
Ñu ne sama mu ne am benn doomam bu ne sama yaay de boobu ba tey ba dëj bi amee da doon jooy, nanguwul lekk, waaye mu gis la rek tey di waxtaan, di wax, di wax. Man bi dëj bi amee ba tey
Dëgg la.
dew ma kër ñoom logement parce que du ma dem dëj bu bees.
Dëgg la.
Dëj bi musuma kii, mais démb dafa mel ni dama bokk ak xale bu jigéen. Yaayam wax ma kàddu yoo xam ne ma Maam Njaay, ma ne ko ah, mu ne bul di xulloo, bul di xeex, luñ la wax muñal, luñ la wax defal.
Dëgg la.
Mu ne man maa tax samay doom xam la. Taawam ñëw daan ne ma sama yaay mu ñu ñëw moom moo tax ñu xam la. Yow moom lay seetaan naan xool leen ci ba tax ñun ñëpp ñu xam la tey.
Dëgg la.
Te logement démb ba ma demaatee këram lii la ma firndee, ne ma man dama laa bëgg ba gëmeewuma la.
Dëgg la.
Mu ne ma Rosement maa ko jur. Mu ne ma waaye jur gi ma ko jur ci farataag Yàlla mu xam ma yaa ma ko gënal.
Dëgg la.
Mu ne ma dama laa bëgg.
Dëgg la.
Mère bi waxee dama laa bëgg rek day jooy.
Dëgg la.
Bu waxee dama laa bëgg day jooy. Démb damaa joo xola jooyu ma, mais bi may mujjantal dem di ñibbi, mënutuma téye sama bopp.
Dëgg la.
Démb ba ma taalee sama laa dama ko fay. Démb damay jooy ba ngoon parce que démb dama sentir ci loo dama sentir dëgg.
Dëgg la.
Démb vérité laa sentir, vérité, vérité laa sentir, parce que nit ki dina wax nga ne carrément kii li muy wax li Mais mère bi dafay wax ndeysaan, boo waxee ba ci yàgg bës sama loxo bi jooy.
Jooy billaahi.
Ma ànd ak moom jooy. Démb sama àdduna bi bugguma dara.
Dëgg la.
Démb bugguma dara dara dara. Démb directement jaayuma.
Démb Dëgg la.
parce que sama xol moo neexul. Parce que tey Mamar Ndiaye, bu la fukki nit bañee, am na ñu la bëgg.
Dëgg la.
Te man waratuma def erreur. Parce que tey ñu bari dañ maa bëgg. Te man su may ndakate man su may xulloo, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi. Su may rayante, am na ñoo xam ne tey dañuy tëdd ci lalu hôpital yi. Su may jooy tey, am na ñoo xam ne dañuy dem di jënd ay garab pour mën a nelaw. Kon man warumaa def erreur.
Dëgg la.
Di leen jéggalu sénégalais yi. Li fi jot a am lépp jooju, jéggaluwuma leen pour ragal de.
Dëgg la de.
Damay jéggalu pour ñi ma bëgg. Ndax démb Père Tafa daf ma rey.
Dëgg la.
Te ne xale boobu buñ koy wax dara, damay am lu ma naqari. Kon man dama war a góorgóorlu.
Dëgg la.
Ndax man nit ku baax laa. Te am naa ñaanu waajur. Sama yaay ñaanal na ma, sama baay ñaanal nañ ma. Te samay mbokkit ñaanal nañ ma. Su ma góorgóorloo nit du ma gën. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, fii laa ko waatee ci TikTok. Bu dee man Maam Ndiaye nit dina ma yërëm, wala man ma topp ci ginnaaw kenn, Yàlla bu ma ko fekk. Man du ma mës a topp ci ginnaaw doomu aadama. Barki Seydina Muhammad, ndax xam nga tax? Dama baax. Man dama baax, dama mën a partager. Nit du ñàkk sikk. Xam nga ñàkk sikk mooy lan? Mooy nit koo xam ne dafa bëri histoire, day coow guddi. Loolu mënul ñàkk ci doomu aadama, mais nit gënuma.
Dëgg la.
Mamar Ndiaye, maa ngi lay nuyu, sama mag bi.
Tey Yàlla.
Waaw, maa ngi lay fay maam. Di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane waat bu baax a baax, di nuyu fu di ko jox wàccuwaayam. Waaw, di bégge ñëpp.
Dëgg la.
Di la wax rek neel waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Soxna ma yéen a bokk sëriñ.
Nga sant, nga santaat Yàlla bu baax a baax.
Billaay.
Ndax keroog képp ku nekk gor fii rek, nga am yaay nga bëgg ko rek, keroog sa deret yëngatu na.
Dëgg la.
Ba àll ba lëndëmee nag, bi ma yëngoo, bi ma tourné, sama doomu ndey laa seet muy Rox la chancelière.
Billaahi.
Ndeysaan, seetaanuma benn yoon, mu ñëw sës ci man rëkk, ñu àndandoo maak moom. Maam.
Dëgg la.
Santal Yàlla bu baax a baax. Ndax comme la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna haza bi lasadid. Sant ko mu dolli la. Maam Ndiaye Savon dafa am kàddu gu ma yëkkati woon ci biir coow li. Ne Maam Ndiaye Savon, bul toogati ci kaw sax sa yaay toog ci kaw. Heure bu sa yaay nekkee toogee ci kaw siis, toogal ci suufam. Te heure boo xëyee tàllal ko loxo mu ñaan, même bu ngeen bokkul fu ngeen di fanaan, demal nga demal tàllal ko loxo balaa ngaa xëy mu ñaanal. Maam Ndiaye Savon, bi nga ñibbisee da ngaa jël sa yaay nga yóbbu umra. Sànq ma dégg témoignage yi. Amoon nga ñaanu waajur de, muy barke papa, ndax dégg nañ sa papa ci ngay wax ci moom. Sa yaay nekk ci sa wet, nga ñëw def teraanga gu mag yi. Barke bàyyi, wërsëg ndey. Sa yaay ñaanal na la de, te sa yaay liggéeyal na la aussi. Loo mën ci moom, góorgóorlu ci bu baax a baax. Gis nga li nga décision bi nga jël nii ci moom, doo ko mës a rëccu. Gis nga keroog bi àll bi la ndemee, du sëriñ la ci génne, du dara moo la ci génne. Sa ñaanu waajur moom moo la ci génne, ak xol bu rafet bi nga xam ne nii sa yaay am na ko, moom moo ko ci génne. Léegi nag li xewoon yëpp xew na, jeex na. Takkal lépp nga sànni ci mbalit bi.
Dëgg la.
Nga concentré wu sa liggéey. Ku boot bukki xaj mbow la. Gën gi mbindeef sax dañ doon wax ci moom, Yàlla mi ñu sàkk sax dañuy wax ci moom. Mais yow amal benn fulla bu ndaw rek booy lijjante say problème ci suuf. Ku la wax loo xam ne nii mënoo koo digérer, woowal sa avocat, nga def plainte bu ne muut, nga toog jàpp sa njàmbur. Bul ñëw sax ci réseaux sociaux bi ci wax. Fajal say soxla ci suuf, ndax sénégalais yi ku jàkkaarloog ñoom faaw nga am fulla ak fayda. Bul ci boole benn wax. Ku acharné wu sa kaw, xëccal sa plainte. Comme dañ la ne bul wax, bul def dara, comme ñoom ne la, ñoom ñoo la wax bul wax, defal sa plainte, nga dem nga yóbbu ko, nga jàpp sa njàmbur. Gis nga boo ñamee loolu, léegi ñu may la jàmm.
Ñaari nit ñu defee rek, kenn ki la 20 lay taxaw.
Voilà, foofu nga koy jàpp na. Xoolal, bul ci boole wax ju bari. Léegi ñu may la jàmm. Yow liggéey ngay def, yoon moo la ne bul waxati. Ñii mënoo jokkar maajoor ak ñoom, mënoo wax ak ñoom, ndax du ñu ay nit ñu baax. Dañoo bon. Léegi nag man fi may daanelee rek pour bañ a guddal mooy suñu yaay ji miis, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Loo doon def ci moom benn, ba àll ba lëndëmee laa yëkkati ne defal ci moom 10. Ndax keroog moom képp képp kese ci àdduna moom moo nekk nit ki nga xamante ni nii soo nekkee ci ay jafe-jafe, sa yaay rek moo la ciy génne.
Billaahi.
Loolu bul ko mës a xeeb. Del wàcce su sa bopp ci suufam, lu mu bëgg daw ci suba ngoon. Keroog sax maa ngi wax naan même boo ko fekkee muy nelaw sax, nga am loo ko war a jox, bul ko yee, toogal nga xaar ba mu yeewu nga jox ko. Góorgóorlu ci loo mën.
Dëgg la.
Di la santaat bu baax, di la gërëm, di la wax ne la ñëpp kontaan nañu. Mais Mame Ndiaye Savon, sama anniversaire tey la.
Tey ci minuit la, le 23 novembre.
Yee, yow Mama Ndiaye, envoyé ma say vidéo, dama lay dugal ba pare wax la ay bal.
Wax nga lu toll ne dorobu magati ngegenaay.
Déggoo li ma la wax? Tey la Yàlla moo dogal ma yéeg. Maa ngi contacté fu.
Waa.
Nga dóor ma Western Union bu ne muut. Ma daal di koy féete.
Déggal lool. Waaw.
Loolu dana am solo. Dëgg du neex, dëgg du rombi nopp.
Eh waay ndaw Samba.
Voilà, moo ngi noonu.
Yee waay ndaw Samba.
Amal jàmm ju bëree bëri.
Surtout pas léegi lay doon.
Nga nuyul ñu suñu yaay ji miis, di ko ñaanal gudd fan.
Kon est-ce que du ma la jox rek nga jënd gâteau, ma jox la 100 000 léegi nga jënd gâteau.
Ah waaw, loolu tamit baax na. Loolu am na solo.
Jox ma Wave bi.
Non mais yoruma Wave nag, Western Union laa yor.
Ah eh, xabaan kaa yónneel ma Mama Ndiaye 20 000 mu jënd gâteau. Nee na wax ma sa Western Union.
Ah, xam ngeen ne lii neex na. Momar Ndiaye, Momar Talla Ndiaye.
Kaay xabaan, kaay. Léegi lay doon sama waay.
Ah, xam ngeen ne lii. Ah ndeysaan, tey maam yaa baax.
Dugalal sa téléphone 100 000 nga yónneel ma ko Maman Ndiaye mu jënd cadeau anniversaire, mu jënd gâteau. Léegi nga koy am nii.
Ndeysaan.
Daar daar bu tàng jër.
Ndeysaan, en direct.
Saaso.
Billaay maam yaa man Moom daal maam, li ma waxoon rek laay waxaat.
Saa bu tàng jër.
Yàlla na Yàlla gën a yokk, Yàlla na la Yàlla gën a dëgëral. Te tamit doom yi ñu ngi rawante ci waajur yi.
Dëgg la.
Man duma la ñaax fenn de.
Jox ko tur bi, jox ko tur bi, demal xaapaan ko.
Momar.
Fu yor na numéro.
Momar Talla Ndiaye, Momar Talla Ndiaye.
Waaw. Kii ko, bind ko, bind ko fu wa xaapaan envoyé na ko 100 000.
Ñu ngi la koy rëkkal léegi.
Ñu ngi la koy rëkkal léegi.
Waaw, maa ngi ko koy bindal. Mais daal maam, fi may daanelee mooy yaay ji. Loo ci doon def benn te yaa ngi ko doon sax def. Ndax tabax nga fi kër, dugal ko fi, ñëpp di ko gis. Ku sañoon am yaay ju am doom ju defal yaayam loolu.
Dëgg la.
Bul mës a arrière, bul mës a rëccu, bul mës a def dara. Focusal ci moom, lépp loo doon def benn, def ko fukk. Loolu laa lay ñaan.
Sama yaay rek laa jënd, moom rek a ma ñor, kenn ñoruma.
Kese.
Kon am na solo, kontaan nañu. Kontaan naa bu baax a baax.
Kontaan naa, Momar Ndiaye, kontaan naa bu baax.
Et merci beaucoup Merci.